Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooreek faatu benn commerçante bu nga xamante ni daal mi ngi dëkk foofee ca commune bu Golf Sud ca diwaanu Géejawaay. Moom nag sax ci ab néeg daal lañ ko fekk mu daal di génn àdduna, nekkoon ak benn jànkat bu siiw bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu LF Mbodj. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, moom jànkat boobee sax jamono bi mu ngi ci loxo yoon ak beneen xaritu xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Ka Balde. Mbir mi nag ni mu demee moom moo di daal xale bu jigéen bi daanaka sax ci néeg ba nga xamante ni fa la nekkoon ak jànkat boobee fa la daal di génn àdduna gannaaw utilisation bu ay volet ak alcool. Loolee sax moom moo ko daal di andil mu daal di am arrêt cardiaque ci saa si mu daal di génn àdduna. Moom sax ka nga xamante ni moom moo di jànkat bi moom moo ko daal di yóbbu ca l'hôpital, waaye nag gannaaw ba nga xamante ni waa kër docteur am nañ suspect ci mbir mi, waral nag ñu jàpp ñu daal di téye ka nga xamante ni moo ko fa andi di jànkat bi, jébbal ko police. Niki noonu itam sax gannaaw enquête yi nga xamante ni daal police mu ngi ko doon mëne, ci lañ daal di tegee loxo itam xaritu xale bu jigéen boobee di wuyoo ci turu Ka Balde. Xaritam boobee sax daanaka ci kanamu l'enquêteur yi li mu xam ne leen moom moo di moom moo aaloon xaritam boobee néeg boobee ngir mu amoon rendez-vous ak jànkat boobee. Lépp nag foofee la daal di xëyee, waaye nag moom jamonoy 4 heures du matin lañ ko daal di woo rek yégal ko li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Moom xale bu jigéen boobee nag sax daal di génn àdduna ci mbir mu doy waar, waaye jànkat bi itam di judd rek atum 1994, nekk nag nit ko nga xamante ni ku siiw la lool foofee ca diwaanu Golf Sud. Lu ci mën tam daal jànkat bi ak xaritu xale bu jigéen bi jamono bi ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci loxo yoon, waaye itam sax moom mi nga xamante ni moom moo daal di génn àdduna néewam ñu bàyyi ko ci l'hôpital Ma Abdou Aziz bu nga xamante ni moo nekk ca gox boobee ne ngir amal la nga xamante ni moom moo di autopsie ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg ana lan moo daal di faat xale bu jigéen boobee ne. Ñu daal di wax itam ci mbirum détournement bu nga xamante ni daal dañ ko daal di nemmeeku foofee ca caisse de sécurité sociale. Foofu nag sax daanaka lu toll ci daanaka milliard ak 800 millions yu nga xamante ni daal dañ koo daal di détourné. Loolee nag sax moom moo waral amoon ay arrestation yu nga xamante ni daal dañ ko fa daal di nemmeeku, ndax ñaari cadre yu mag yu nga xamante ni daal ñoo ngi ci bërëb liggéeykaay boobee, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a daal di teg loxo. Waaye nag gannaaw ay l'enquête yu nga xamante ni sax waa police amoon nañ ko, dañ leen a daal di bàyyi négandiku, waaye nag taxul benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi ñu ngi wóyal di def seen enquête ngir xam dëgg-dëgg milliard boobee ak 800 millions yooyu ne fan la jaar ba ni mënta ni mës. Ñu daal di wax itam ba tey rek ci mbirum borom ñaari tur yooyu ñu sulli woon foofee ca diwaanu Kaolack, te nga xamante ni nag mbir mi andi woon na fi coow, ndax kookee dañ ko daal di lakkoon wane ko nag publiquement, vidéo yi daal di siiw loolu ci diwaanu Sénégal. Loole nag moom moo waral kii di Abdou Karim Gueye alias Kurum Xaax yor mouvement nitu dëgg, moom nag sax bokkoon na ci maanaam point de presse bu nga xamante ni ñi ñu téye seeni jegeñaale ñooñu amaloon nañ ko démb foofee ca diwaanu Kaolack ngir daal di ñaan ñu bàyyi seen mbokk yi nga xamante ni dañ leen téye. Moom Abdou Karim Gueye nag jàpp ni sax ñoo ngeen daal kenn waru leen téye, ndax nag jàpp ne ni góor borom ñaari tur yi daal li dagan ci ñoom rek moo di daal leen corriger ba ñu xam ne que daal loolee dañ koo tere fii ci diwaanu Sénégal. Am na itam kenn koo xamante ni daal soxnaam daanaka wax bay jooy la mujj, ndax nag li mu jàpp rek moom moo di borom këram dañ ko fekk ci biir këram rek daal di koy jël yóbbu, waaye moom takkeewul dara ci mbir bi nga xamante ni moom moo am foofee ci diwaanu Kaolack. Lu ci mënti am daal image yooyee ba tey jii rek mu ngi ci réseaux sociaux yi di wane ne daal maanaam la nga xamante ni daal defoon nañ ko comme jëf ju ñaaw borom ñaari tur yooyee nga xamante ni daal dafa daal di génn àdduna te ñu woon nag kenn di ko suul foofee ca cimetière yu Léona Niassène. Ñu daal di wax itam rek ba tey rek ci mbir mi nga xamante ni ba tey jii nii mu ngi law di fës fii ci diwaanu Sénégal, nga xamante ni nag léegi méthode bu bees la, muy jigéen ñu nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp. Ñoom nag léegi sax ci ay groupe WhatsApp ak i maanaam page Facebook lañu daal di envahir ngir fexe daal ba daal di ci am positionnement bu baax a baax a baax. Ñoom sax daanaka yenn saa itam dañ ciy def ay arnaque yu nga xamante ni daal dafa doy waar lool, ndax itam sax dem nañ sax ba ci def li nga xamante ni moom moo di ay appel vidéo en ligne, waaye itam di ci fayeeku xaalis. Loole nag kenn ci xale jigéen ñi nga xamante ni daal moom dafay daal di jaay boppam, daal di nëbbu turam, waxtaan ak suñu naataango yu Dakaractu, moom li mu xam ne rek moom moo di moom bis bu nekk rek mën na cee am 20,000 yu nga xamante ni ci benn guddi rek mën na ko cee liggéey. Nee na nag appel yooyu sax mën na koo amee ba 10 000 francs CFA ngir daal di waxtaan ak ay hommes mariés wala yenn saa yi ñu nga xamante ni daal ñoom daanaka ay jeunes lañu.
Ngir bëgg rek daf seen bànneex. Lu ci mënti am daal, prostitution en ligne boobee mu ngi gën di law, ndax itam yenn saay saa am itam ay nit yu nga xamante ni dañuy taxaw temm ngir daal di ubbi ay groupe yu nga xamante ni daal ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoom ñoo ciy nekk. Bu ko defee nag, képp ku ciy dugg da ngay daal di fay xaalis. Mu nekk nag phénomène bu nga xamante ni mi ngi gën di jéggi dayoo fii ci diwaanu Sénégal, te nag kilifa yi dafa mel ni daal loolee ba tey daal joxaguñ ko bopp benn yoon. Ñu daal di wax itam rek ba tey rek ci mbirum juróom-ñetti candidat yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ci diwaanu Daara Jolof, ba nga xamante ni nag ñoom ñii ni dañu leen daal di téye ngir yoroon ay épreuve corrigée yu nga xamante ni daal examen bu baccalauréat la woon. Ñoom nag ci ab groupe WhatsApp sax lañ la ñu daal di feeñee. Ñu nekk nag ci jury 1050 bu lycée XM1 bu Daara. Loole nag moom moo waral sax ñoom juróom-ñetti candidat yooyu jamono bii dañu leen daal di exclure directement ci examen baccalauréat bii nii. Lu ci mënti am daal, ka nga xamante ni daal moom moo di président jury bi daal di wax ni que daal ñoom dañoo jékki-jékki rek gis daal ay xale di def ay va et vient, ci lañ leen daal di soupçonné. Waral nag ñu daal di fexe daal ba xam ni que nag ñoom ñoo ne dañoo nekkoon ci ab groupe WhatsApp bu nga xamante ni foofee lañ doon joxante li nga xamante ni moom moo di épreuve yooyee. Ca ginnaaw loolee nag la gendarmerie daal di jot ci wax ji ba daal di leen di jàpp, waaye nag ibbi nañ sax ab l'enquête. Ñoom ñooñee sax daanaka dañ leen a mujjee arrêté, daal leen placé sous mandat de dépôt, ndax nag yor li nga xamante ni moom moo di ay épreuve yu nga xamante ni ba tey jii daal ñoom xamaguñu dëgg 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 ana fan la daal di jógee. Ñu daal di wax ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di maire bu Saint-Louis di Mansour Faye. Moom nag dafa daal di porter plainte rek kii di Aminata Touré ngir diffamation. Moom nag lim ko toppee rek moom moo di wàllum Covid 19 yi nga xamante ni daal 1000 milliards yi nga xamante ni daal loolee Mimi Touré def ko ci tuumaal. Waral nag moom Mansour Faye daal loolee la daal di toppee ki nga xamante ni moom moo di Aminata Touré. Waral nag le 27 juillet bi ñu jëm daal ñoom ñaar daañu taxaw ci kanamu àttekat bi. Loolee sax moom moo waral moom mii di Aminata Touré daal di bind ci page Facebook am ni ko daal kii di Mansour Faye daf ko daal di porter plainte encore. Moom sax mii di Aminata Touré, li mu jàpp rek moom moo di Macky Sall ak njabootam ba tey daal mayeguñ jàmm ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Sénégalais yi, ndax jàpp nañ daal ñoom ñi dañoo yaakaar ni ñoom ñoo moom réew mi. Ndax itam nee na fan yële ki nga xamante ni moom moo di rakk Marème Faye Sall woon di Adama Faye amoon problème ak yoon, waaye itam daal di génn dara fekk ko ci. Moom nag mii di Mimi Touré daal jàpp ni que mbir moomee dafay daal di jeex, ndax jàpp ne lépp rek ki nekk ci ginnaawam moom moo di ki fi nekkoon première dame di Marème Faye Sall. Nee na nag loolee du mës a jàll benn yoon, ndax nag kii di Mansour Faye daal lépp li nga ko wax rek moom moo ko daal di def. Lu ci mënti am daal, kii di Aminata Touré ak Mansour Faye war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi le 27 juillet bi ñu jëm ngir wàllum diffamation. Ñu daal di wax itam ci mbir mi nga xamante ni moom moo amoon foofee ci diwaanu Louga, muy daal ay xale yu jigéen ñi nga xamante ni daal dañ doon feccu sabar. Waral nag ñoom ñi ak ñi leen doon tëggal ak itam ñeneen ñu nga xamante ni daal dañoo takkee ci mbir mi, procureur daf leen daal di jël yóbbu leen ca prison. Lim leen toppee nag moom moo di daal fexe daal ba def jëf ji nga xamante ni dafay dégrader suñu mœurs. Loolee sax mu ngi amoon daanaka sax gannaaw Tabaski bi. Loolee nag nekk sax ay mbir yu nga xamante ni daal ay fecc yu xaw a doy waar, waaye itam ay woy yu nga xamante ni dafa àndul benn yoon ak suñu caada. Kenn ci ñoom nag daal di judd atum 2004, keneen ki 2002, am ci itam keneen ku nga xamante ni daal mu ngi judd atum 92, keneen 90, keneen ki judd atum 90 ak itam keneen ki tamit daal di judd atum 2004. Ñoom nag daanaka nekk ay xale yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp lañ jàppandoo daal di leen di yóbbu ca ndungu siin. Leen nag li lañ leen di toppee daal moom moo di fexe daal ba ñu mën a jaar yoon, waaye itam sax li leen toppee dëgg-dëgg daal moo di diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs, collecte illicite de données à caractère personnel et atteinte à la vie privée. Ñoom sax daanaka itam li leen gën a garaawal moo di daal ab benn waay bu nga xamante ni dafa tëdd ci kaw benn xale bu jigéen di fecc fecc bu nga xamante ni daal àndul benn yoon ak suñu caada. Lu ci mënti am daal, loolee nag dina bokk ci mbir yu nga xamante ni tey jii dina mën a wàññi yenn mumbaay yu nga xamante ni dafay xew fii ci diwaanu Sénégal te yenn fecc yu bon yi di ko daal di andi. Ñu wax itam ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum njàng bu kawe mi di Abdourahmane Diouf. Moom sax daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci situation 64 candidat yu nga xamante ni ñooñee daal dañoo daal di maanaam mujjee ñàkk a def la nga xamante ni moom moo di Examen baccalauréat bi. Moom mi di Abdourahmane Diouf nag, li mu jàpp rek moo di mbir moomee daal dinañ ko yóbbu foofee ca commission de discipline. Ñooñee nag après ñoom ñooy xool dëgg-dëgg ana mbir mi naka la war a mën a doxee. Moom mii di Abdourahmane Diouf nag, li mu jàpp rek daal moom moo di mbir mi daal, donte nag élèves yi maanaam jamono bi seen yaakaar dafa daal di tas, jàpp nañ daal loolee dafa bokk ci li nga xamante ni daal moom moo di charte examen yi. Kon nag li des daal moo di ñu bàyyi leen ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum commission de discipline bi ngir xool est-ce que élèves yooyu dinañ leen mën a mayaat chance ngir ñu amal la nga xamante ni moom moo di séance de rattrapage bi. Maanaam ñoom kon mën nañoo defaat examen bi fii ak mois d'octobre bi nga xamante ni moom lañ jëm. Lu ci mënti am daal, ña nga xamante ni daal ñoom ñooy élèves yooyee, jamono bii nii daal ñoom ñu ngi toog ci kaw xortu nen. Loolee nag Abdourahmane Diouf daal li mu xam ne daal moom moo di gannaaw examen boobu sax, jamono bi ña nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllum orientation bi taxaw nañ temm daal ngir fexe ba bu examen bi jàllee rek ñu mën a jublu itam ci li nga xamante ni daal moom moo di orientation élèves yooyee ne. Jamono bii nag ngir xeex itam la nga xamante ni daal moom moo di wàllu mbëkk mi fii ci diwaanu Sénégal, looloo waral ñetti ONG sénégalais daal taxaw nañ temm ngir bind ab communiqué daal di ko jébbal ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di autorité Dakar yi ngir ñu réagir ci naufrage yi nga xamante ni mu ngi am jamono bi ci Sénégal ak itam li ko wër. Daanaka sax lépp daal 90 migrants daal nañuy génn àdduna diggante lundi ak dimanche bii nii foofee ca côte di Mauritanie. Loolee nag ñoom sax foofee lañ bëggoon dem, moo di ca diwaanu Europe. Mu nekk nag naqar bu nga xamante ni daal ñoom ONG yooyu la ñu jàpp rek moom moo di nguuru Sénégal daal dafa war a taxaw temm ngir fexe daal ba daal di baare yoon bi xale yi nga xamante ni dañuy jël gaal bi bëgg a dem foofee ca diwaanu Espagne. Lenn rek daal lañu jàpp moom moo di daal na nguur gi fexe ba conscientiser ña nga xamante ni ñoom ñoo di ndawu Sénégal. Gannaaw nag information bu nga xamante ni daal génn na ngir wax ni que daal directeur général bu LONASE dina licencier téeméeri, maanaam 500 agents commerciaux yu nga xamante ni daal ñooñee ay prestataires lañu. Loole nag ka nga xamante ni moom moo di Toussaint Manga, li mu xam ne rek moom moo di loolee du benn dëgg. Nee na nag loolee ay journal la yu nga xamante ni daal leen rek mooy tax a jóg moom moo di fexe ba jaxase leen ak seen ay employé. Waaye Toussaint Manga daal nee na loolee du benn dëgg bu nga xamante ni daal am na, ndax jamono bi daal LONASE lépp lu ñu war a def daal ngir gën ko suqali daañu ko def ngir mën a jaar yoon, waaye tam ngir mën a fexe ba dimbali ndaw ñi mën a am xew fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag démb ci samedi bi daal dina quitté Sénégal. Moom nag war a dem rek foofee ca diwaanu Abuja, nekk nag capitale bu Nigéria. Foofee nag mu war fa maanaam participer ci 65e sommet ordinaire des chefs d'État et de gouvernement de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Moom nag ci session boobee sax suba tey jii ci dimanche bi la war a am, yem ak 7 fan ci weeru sulet. Moom njiitu réew mi nag war a dem foofu itam représenté réewum bii di Sénégal. Démb itam daal ci samedi bi itam nekkoon bis bu nga xamante ni daal moo nekkoon ñaareelu fanu set setal national bu nga xamante ni daal daanaka fépp ci réew mi daal nañ koy respecté. Moom ilimaanu jëwriñ nag Ousmane Sonko demoon itam foofee ca diwaanu Ndar comme ni ko njiitu réew mi bëggee itam daal. Foofee itam daal gis nañ ni ko askan wa yëpp mabbeeku génne participer ci la nga xamante ni moom moo di set setal boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu li moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.